Waajooju nag lim daan def mooy day ñëw buntu hôtelu Mbàkke, su ñëwee taxaw ci buntu hôtel bi toog xaar koo xam ne jigéen la ju génn wala góor gu génn ànd ak jigéen, mu bàyyi ba góor gi dem mu téye jigéen ji, wala mu topp ko di ko topp di ko topp ak oto di ko topp ba Touba. Am benn jigéen bu mu ko def nag ci booru asalem, topp ko ba dugg seen kër, laajte yaayam ni ko génnal, mu génn, mu ne ko yow gis naa la dangaa nekkoon hôtelu Mbàkke di cagatu. Man nag maa ngi léeg-léeg mu présenté wu ni policier laa, léeg-léeg mu présenté wu joxe sama tur, man Modou Diop Diawbe, ni man maay Modou Diop Diawbe wala Modou Diop Diawbe moo ma yónni. Jël ay portable xale bi, jël xaalisam ba pare wëlbatiku di leen santaas. Yàlla dogal nag ñu di ko topp di ko topp di ko topp ba tey mu def ko beneen jigéen boo xam ni daa génne hôtel Mbàkke mu foto ko. Bi mu ko foto moo ki mu àndaloon bàyyi ba kooku dem mu jëlaat ndaw si di ko santaas. Wax nañ ñu ne sax ci biir information yi def na ko ay jigéen ñoo xam ne téye na leen 48 heures seen kër ngir di séq ak ñoom ak di sëy ak ñoom, bañ jàpp ko ay yoon police commissariat Mbàkke. Ay yoon yoon yoo xam ne jàpp nañ ko fa, yoo xam ne jàpp nañ commissariat Mbàkke. Am na nag ñu ngi ko def ñu bari ñoo xam ne léeg-léeg ñu daan ñëw ci man def déclaration, muy mbubboo sama tur, di mbubboo léeg-léeg turu police wala muy mbubboo beneen structure.
Usurpation de fonction.
Waaw, usurpation de fonction. Tey jii nag la Yàlla dogal ci lëkkaloo bu ñu lëkkaloo police ak taxawaayu police, lëkkaloo bu ñu lëkkaloo, ñu di ko vérifier, ñu di ko vérifier bañ teg ko loxo tey, jébbal ko commissariat bi nga xam ne mooy commissariat bi Mbàkke. Ndax li tax ñu joxe ko Mbàkke nag mooy Yàlla dafa dogal Touba lañ ko jàppee, ndax ki mu ko doon def da ko def ci buntu jumaa ji la toogoon doon ko jéem a santaas. Waaw.
Anam moom mu ngi
Mi ngi commissariat Mbàkke. Koo xam ni dafa àndoon, parce que hôtel ku baax dana fa nekk, ku bon dana fa nekk. Kum neex nga ànd ak sa soxna wala nga ànd ak kenn dem noppalu hôtel. Waaye nag bi mu génne tey ñi mu dajeel, Yàlla dogal ñu yëg ni doon nañ ko wër ba mu ñëwee ba ci jumaay Tuubaa ji foofu doon xëccanteeg ndaw si ngir bëggoon a jël portable am. Ah, ndax da ko def ñu bari, da lay laaj say portable wala mu laaj sa xaalis bu pare wëlbatiku di la téléphoné naan la dégg nga ko, boo ma andilu temps danaa fexe ba yàq sa der, ñëw ni yow da nga doon Di la chantage.
di la chantage quoi.
Loolu lañ doon leeral askan wi ni leen kooku Yàlla dogal na teg nañ ko loxo léegi. Matul 30 minutes. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ku ñëw naan la policier la wala gendarme la wala man Modou Diop Diawbe ma yónni wala nangam ak nangam, ñu xam ni bari na ñoo xam ne usurpation de fonction la ñuy def. Ñu ngi ciy sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci liggéey bi.